Askanu Sénégal ñoo ma yóbbanti ci président de la République. Kenn mënu la wax ni amu ambition pour Sénégal, kenn mënu la wax ni amuloo ay yéene pour Sénégal, mais ñun ñi nga jiite itam am nañu droit poser la ay questions. Monsieur le président, est-ce que di nga jékki-jékki jot ay rapport yu bàyyeekoo ci marché bi, marché bi muy li ñuy lekk ak di ko naan, situation yi ni muy tëddee? Defe naa ni, monsieur le président, ci li ma askan wi yóbbante, ñu ni ma laaj la ndax umpule woo yéene ji nga amoon ba tax ñu def ay ndaje ngir ñu wàññi location bi. Umpule woo ni location dafa gën a cher lool lool ba jéggi dayoo ci Sénégal. Location léegi, kenn ku ne fa nga dëkkoon, donte woon ni ab pantre la, sa fit mayatu la nga dem di xooli faneen foo dëkkaat, ndax doo ko mën a lal. La nga amoon akas néew di ko xeeb, moom ngay jéem a lagg-laggal ngir gën a mën a sax fa nga nekk, ndax ñimewoo ko bàyyi. Boo ko bàyyee, dina nekk occasion ci ki ko moom mu yokkal ko keneen ki lay remplacer ca fa nga dëkk. Président, xanaa kon umpule woo ni ndaje bi ngeen defoon yépp kon xëy na fa mu mujj amul solo, ndax bu fekkee dañu jël ay dogal saxal ko à l'Assemblée nationale ngir wàññi location bi, location bi gën a metti, gën a cher, gën a jafe, nan lañu koy tuddee? Président, askan wi nee nañu ma fàttali la bi ngay soog a toog ci boppu Sénégal, kilo suukar ñaata la doon jar? Tey jii ñaata lay jar? Yenn saa yi ngeen jox ñu ay explication ci guerre Ukraine bi, ni ki itam Covid 19 ak ni muy impacté économique mondial, mais teewul bëgg nañu am explication, parce que sa ministre du commerce Abdou Karim Fofana moo taxaw ci télé yi, génn ay communiqué, saxal njëgu suukar 120 dërëm, muy 600 francs. Te ba léegi gisaatuñu beneen communiqué bu mu génne waat ni suukar si léegi yéeg na. Te ñiy dem di jënd suukar ci marché bi, ñu ngi jënd kilo suukar 1000 francs. Da nga ko yëgul, xëy na mën naa la ko yeggee. Président, bi ngay soog a falu, liitaru diwlin li mu doon jar ak li muy jar tey, defe naa ni ump la. Yaa ngi ko fekkoon entre 600 700, tey passé na 1000 francs. Président, ci 65 000 nga fekkoon tonu ciment 2012. Xëy na koom-koomu àdduna bi impacté wu na ndax guerre yi ak Covid 19, mais lan moo ko expliqué mu dem ba egg 75 000 francs wala sax mu passé ko? Yenn saa yi sax gis ko doon lu jafe, yenn saa yi mu am spéculation. Président, yaakaaroon nañu ni autoroute à péage bii nit ñi di jaar ginnaaw construction autoroute Sénégal yi nga xam ne Ageroute moo koy saytu en collaboration ak ay sociétés chinoises, xëy na dana wàññeeku, mais dafa mel ni fa mu nekkoon laataa ngay falu fa la nekk ba léegi. Askan wi ni ma naa la laaj lan moo tax. Monsieur le président, xëy na ci sa nguur la ñu gisee baykatu soble bu bay ba noppi amul fu mu ko jaayee, muy nëpp, mu jël ko suul. Ci sa nguur la ñu gisee baykatu pomme de terre bu bay ba noppi amul fu mu ko jaayee, mu gas ko suul. Donte changement am na ci opération bi muy atum ren bi, xëy na suuluñu soble certes, waaye soble bi doon jar tey 400 francs, kilo bi day dem ba 1000 francs. Pomme de terre, la même chose. Bu fekkente ni bii baykat bi bu jaayee bayee ba noppi, kenn du ko contrôler, mu jaay li ko neex. Ñiy bay gerte dañu ma ni ma laaj la lan moo tax mu mel ni dafa am gën a lante diggante baykatu soble ak baykatu gerte. Ren bi ñu bayee soble, kenn suulu ko ndax Sénégal yi dañu ko soxla, mais kilo bi jógee 400 dem ba 1000 francs, boole ci bëgg jël bëggul bàyyi. War nañu xam lan moo tax, ndax ku jiitew askan foog nga gérer ay détails. Baykatu gerte yi ñu ni ma laaj la lan moo différencier baykat yi, parce que dañoo gis ni jiw wi ñu joxe, bu ñu la joxee ñetti saaku, boo ko passoiree ba tànn ko ba noppi, li ngay dese daanaka du mat 50 kilos kemb, parce que lépp ay xott, ay pëpp, ay buuse, ay xar lay doon. Mais bu ñu bayee ba noppi, ba ñu ubbi lancer campagne agricole, ñu war a egg ci jënd gerte, dafa am dilatoire bu metti, ndax OPS bi nga xam ni dafay jënd Day fekk nga saxal njëgu gerte. Mu ni moom du jënde loolu. Li tax du jënde loolu, baykat bi bay ba noppi amul xaalis, mënut a denc gerteem, faw mu jaay ko. Kon bu gisee cëgg desatul ci guy, dana koy jaay xëy na 200 wala 225, mais moom OPS bi du jënd 250. Ñu dem ba ci biir, baykat bi trouvé beneen solution, di jaay ci marché noir. Way takk der yi fekk leen fa, jàpp leen ginnaaw bi leen OPS yi boolee. Nit ki dëkk Touba jóge fa dem Saloum, mën a jënd gerte 250 ñeel baykat bi. Bu jëlee gerte Kaolack di ko yóbbu Touba, dañu koy arrêté ci yoon bi, mu daj fa lu nekk, mbaa poosam du ko fekkee. Lan moo tax baykatu gerte bi mënta am nekkin wu sell? Président, da nga waxoon ni dégg nga jàmbatu ndaw ñi ba lancé benn programme bu tudd Xëyu Ndaw ñi. Xëyu ndaw ñooñu ñu gis ci ay salaire yu doy waar lool, yu kenn ku ne di ci poser ay questions. Ñu naan déete waay, immigration irrégulière ubbeekuwaat, ndaw ñi commencé waat Barça wala Barzak, ñuy wàññi ay téeméeri téeméeri ndaw yu faatu ci géej gi, sans compter ñi doon profité wu ci jamonoy Covid 19, nga xam ni jamono jooju waxoon nañu lu jege 600 ndaw dee nañu ci géej gi, ndax dañu potox ndoll ci jamono yi nga xam ni xëy na ñëpp seen xel dafa nekkoon ci Covid 19. Président, mbaa yaa ngi bàyyi xel ci nii ndaw ñi li ñuy dee dee ci immigration clandestine ci fan yi weesu, te ba léegi taxawuñu? Màggalu Tuubaa ngi dëgmal si. Tey businessman yi ci wàllu tabax ay gaal, businessman yi ci jël xaalis ndaw ñi ngir dugal leen ci géej gi, dañuy profité ci jamonoy événement diine yi, màggalu Tuuba, gàmmu Tiwaawan ak yu mel noonu. Mbaa ñu yor sa wàllu sécurité, yaa ngi wax bu baax ñu vigilant, vigilant tey bàyyi xel ndaw ñooñu seen yaakaar tas ci seen réew ba tax ñu jël géej gi ngir ni dañu yaakaar a tekki ci. Président, ma yeggale discours bi média bi nettali, mu bàyyeekoo ci gardien de but bokkoon ci équipe bu nawetaan dëkk ca quartier Thiawlène ci Rufisque, que mu mujjee yóbbante laata mu yéeg ci gaal gi. Dañu ko neel sama yaay, maa ngi dugg ci géej gi, maa ngi dem ndax dama bëgg lu ma ko terale. Malheureusement bokk na ci ñi faatu ca Daxla. Président, xëy na sax yëgoo ko, waaye am naa yéene yeggale joytu waa Sénégal. Ñu ngi dund jamono ju yombul benn yoon, jamono ju metti ju lépp cher. Ñu ngi dund jamono joo xam ni li la metti kenn doo am foo koy jooyee. Souvent nga jooy ko ñu taxé les politiciens, souvent nga jooy ko xëy na ñu ni la nga offensé, souvent nga jooytu ko ñu ni say kaddu daa tegginewul. Ñu bëri li leen metti sax duñu ko ñemee wax, xëy na ndax foog nañu ni caabi mun na leen cee féete ginnaaw. Président, moo tax ñuy laajte lu tax Sénégal dem ba yegg ci boobu les situations. Dañ ci yéex a jublu, dañ ko sàggane, cër bi ñu war a jox ñi ñu jiite la ñu leen joxul, muy askan wi ci seen bopp wala déet. Mais situation bi ñu nekk metti na. Boo demee ci banque yi, association bi leen boot ñu ngi joytu guddi ak bëccëg di laajte lan moo tax seen diggante ak banque yi nga xam ni dañu leen di dagg lu ñu yëgul ak lu ñu xamul, donte seen alal la, duñu ko contrôler, amuñu ci kàddu gu ñuy wax. Monsieur le président, Sénégal am na inspection du travail, mais liggéeykat ci réew mi nga jiite la gën a sonne. Xëy na yëgoo ko, ma yeggale ko. Ñi nekk ci secteur bi nga xam ni nguur mun na ci intervenir ci bu gaaw, misaal ñuy liggéey ci port, misaal ñiy liggéey ci autoroute à péage, misaal ñiy liggéey ci yeneen domaine yoo xam ne tous nguur gi mun na ci intervenir rapidement, tey dañuy souffrir, kenn joxu leen seeni ay droit. Mën nga liggéey 2 at doo am contrat. Contrat bi ngay am, bu ñu ko renouveler comme ni ko loi waxee, du tax nga def sa xel ci am CDI. Même boo amee CDI, say avantage dafay wàññeeku. Monsieur le président, boobu la situation sa ndawi réew mi nga jiite ñoo koy jànkuwanteel. Dañuy dem inspection du travail, am consensus, dëppoo ci ay kaddu, mais patron yi duñ ko respecté. Monsieur le président, yaa ngi ci réew boo xam ni patronat bi dafay dëggaate di salfaañe ak liggéeykat bi. Dañ leen di dàq saa bu leen neexee, dañu leen di néewal doole, dañu leen di sàggane, dañu leen di piétiner devant le tribunal. Néew na ci liggéeykat buy am dëgg ci kanamu patron am. Sénégal yi bëgg nañu xam lan moo tax, donte woon ni liggéeykat bi souvent mu ëpp li ñu koy tooñ te mooy continuer di nekk victime.
Monsieur le président, ñu ngi ci jamono joo xam ni Sénégal day waaj a exploiter gaz 2024 la ñu waxoon, pétrole 2025, non, gaz 2023, pétrole 2024. Ginnaaw bi dàq nañu mbëndum gaz bi ba 2024. Xëy na duñu luñ bënt pour xam fond wu dossier ba lan moo ko sabab, du suñu xam-xam, du suñu domaine. Mais li tax Sénégalais yi di laaj mooy lu ñu mën a yaakaar ci boobu le pétrole, bu fekkee dafa am yu ko fi jiiti woon di ay mbell yuy bàyyee ko ci suuf te sakkan lool te njariñam xëy na néew ci Sénégalais yi. Ñu jël misaalu ICS bi nekk ci Taïba. Néew nañu toog benn semaine wala ñaari semaine te population yi dëkk foofu yëglu wuñu tey dénoncé que ñaawlu tey samp yi laaj usines yooyu ban njariñ lañ leen amal, sans compter usine bi exploité zircon bi nga xam ni bu ñu eggee ci dëkk dañuy raafale dëkk ba, toxal leen, tax ba tabaxal leen ay ngunu fa ñu leen toxal, ñuy nekk nekkin bu doy waar de metti. Am na benn dëkk bu tudd Fóot, monsieur le président, mun nga ci laajte information. Askan woowu ñu ngi souffrir, seeni armeel dañ ko masale. Monsieur le président, mbaa bàyyi nga xel ci nii dëkk bi di Guédiawaye ba léegi di ville bu mag, seen sëg yi ñuy demandé daanaka mat na 10 at, ba léegi mënaguñu concrétiser armeel yooyu nga xam ni droit la ci ñoom, ndax ko faatu dañ koy suul. Monsieur le président, ndabal jàmbat li fees na, kenn mënta wax lépp. Bu lépp dajalewoo doo bokk ci élection présidentielle. Jaadu na ñu am résultat ci 12 at yi nga jiite Sénégal. Certes, dund nañu ci yow eggaleeg autoroute Ila Touba bi Ablaye Wade commencé woon. Dund nañu ci yow eggaleeg AIBD bi Ablaye Wade commencé woon. Dund nañu ci yow construction du début à la fin stade Abdoulaye Wade bi ci Diamniadio. Dund nañu ci yow construction arena, sans compter ay immeuble, ay infrastructures yu bëri ca Diamniadio. Dund nañu ak yow construction TER. Dund nañu ak yow construction BRT. Ñu ngi koy tàcc bu baax. Wax dëgg Yàlla, kenn dénoncé wu ko te itam kenn néewul li baaxul. Mais président, bu loolu lépp dajaloo itam, gis nañu yéene yi nga am ci wàllu tali yi ngay tabax ci ay diwaan. Mais tali yooyu, ndox daf koy accompagner, courant daf koy accompagner. Mbaa yëg nga courant bi ñaata lay jar tey boo ko laajee consommateur bi? Boo mosaan jënd ci woyofal 1000, li nga daan am tey xaaj bi ngay am. Boo mosaan jënd ci woyofal 2000, li nga daan am tey xaaj bi ngay am. Mbaa xam nga ni am na ñuy jaay saw askan mètre cube d'eau 275 francs? Monsieur le président, mbaa yëg nga ni bi ndox mi duggee ci loxoy waa Sen'Eau ba léegi, sénégalais ñu ngi souffrir? Monsieur le président, mbaa yëg nga ni sénégalais bii amul benn explication ci ki koy jaay, te li mu koy jaay du nekk sax qualité, ñàkk sàmmonteeg service am du am fenn fu mu koy jàmbate? Monsieur le président, loolu lépp dajaloo, coow li nekk ci Sénégal, ñu ni dañuy xaar kenn ngay tànn wóolu ko ngir pousse candidature am. Est-ce que Sénégalais yi gënuñu soxla woon am résultat ci 12 at yi nga jiite? Mbaa ki lay remplacer dina bàyyi xel kàddu jàmbat yi askan wi dajale? Am luñ ma ci yóbbante, am luñ ma ci yóbbante bien sûr, ndax fi ma nekk doon na li ko sabab. Secteur yu bari tey dafa sëngeem, bari lool ay jafe-jafe, transport bi, tourisme ak yeneen ak yeneen. Xëy na bi la message dina yëg si ngir ñu mën ci am ay tontu. Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo. Jaa ngeen jëf.